Xam nga dañ ni Baye Fall. Baye Fall nag dafa am lu ko tënk. Li ko tënk mooy ndigal. Ndigal loolu su ko noppee jëfee doonatul Baye Fall. Baye Fall moom si ni doxe si yoonu murit mooy ndigal moo leen tënk. Buñ doxeetu ndigal rek daanaka doonatuñ ay Baye Fall. Ndigal loolu nga xam ne moo leen tënk, Sëriñ Muntaxa yëkkati ko jox leen ni leen saytul leen ma dëkk bii di Touba, lépp loo xamante ni dañ ko fiy tere bu ko fi kenn def. Si loolu yi nag moo tax ñoom ñuy dem ba mu tàmbalee ba léegi gis nga yi si am yépp, ndax dafa am ñoo xamante ni reconnaître wuñ loolu. Am na ñoo xamante ni përiwuñ pour jëfe ndigal li. Am na si ñoo xamante ni nag danañ jëfe ndigal li, waaye dafa am loo xamante ni seen dund lan bokk. Ndax am na ñoo xamante ni fii ba ba ñuy dee duñ bàyyi yëy guro. Guro. Am na ñoo xam ne fii ba ba ñuy dee duñu bàyyi tux. Am na ñoo xam ne fii ba ba ñuy dee duñ bàyyi naan café. Am na ñoo xam ne ak kenn ku nekk la nga tàmm. Mais nag bu fekkee ni nekk nga si dëkk boo xamante ni règlement bi da koy tere, nga mën a dem si yeneen dëkk defee ko fa, wala nga mën a dugg sa biir néegu bopp nga defee ko fa. Loolu yi nag su amee si dëkk bi ñu tere ko fa, ñuy jël ay Baay Faal dénk leen ko, ñuy saytu ba xam ne fii kat am na lu fi nekk lu ñuy tere. Si li ñu information ya ma jot, ñu ne tëdd ba guddi ñu daal di dem si ki nga xamante ni moo koy jaay foofu, ñu ne ko jógal dañ lay yóbbu fa nga xamante ni moom lañ def. Ndax bi Baay Faal gi amee dañoo tabax foo xamante ni kuñ jàpp fa lañ lay dugal, laaj la li ngay def si dëkk bi, sëriñ bi tere ko nga bañ, lan moo ko waral. Léegi nag ñoom bu ñu ñëwee fëgg ko mu jóg, ñu ne ko dañ lay yóbbu. Ah, mbokk yet ni loolu munta ne, kii mënu leen ko yóbbu. Bi werante amee, jàppante am, si la am ku jël bal dóor mu dal ko, mu daal di dee. Ñu def lañ war a def, lijjanti kilifa yi daw ñëw, ñu lijjanti ko mu daal di jeex. Bi ñu xëyee ki nga xamante ni moo wàcc, jël nañ ko suuli ko. Nekkuñu fa naan ay dañ ko yóbbu fii, dañ ko yóbbu suuli. Ndax xam ne mboolem ñu dénkoon ndigal li kooku moo si rawagul, ndax moom moo dee ci ndigal. Ko sañoon di murit booy dee da ngay dee ci ndigal, kooku dee ci ndigal nag moom moo ci dàqale. Man mii ñaan naa Yàlla dee ci ndigal. Xam ma dee gi fu may fekk, mais kee moom ñun ñëpp dañuy kontaan ci moom ci dee gi mu dee ci ndigal, ñun Baay Faal yi. Man de wax dëgg Yàlla sama xol di see sedd guyu. Man laa, man dama see kontaan man. Voilà, ndax tey ji mënoon naa dee feneen, mais fi mu dee dama see am rafet njort bu baax a baax, moo tax ma sama xol sedd si. Léegi nag bu fekkee denc nañ ko pare, Sëriñ Muntaxa yëkkati ay kàddu daan ni yéen ñooñu nga xam ne maa leen joxoon ndigal, joxaat naa leen ndigal foofu mbir ma amee bu fa kenn tegaat tànkam. Man mi su ma doon dem, ma demee bu jub ko dama koy wër ngir jëfe ndigal li. Xam nga ñun moom ndigal rek ñoom bokk ndigal rek la ñuy jëfe. Moo tax kenn tegaatu fa tànkam. Police nag ma ngi fay dem di xool. Waaye ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey bi dafa am kilifa, kilifa yaa ngi fay dem di xool di constat lan moo waraloon lii. Kon xam naa ni fu ñu si toll rek, man daal gis-gis bi ma si am guddi gi, su ma doon ñooma, bañ fa demee guddi ni leen nañ dem, mu ne du dem, coow naraam dañu koy fay bàyyi dem ñibbi. Buñ demee am nañ ay kilifa ñu xamal leen ni dëkk bii de am nañu ko fay jaay, dem nañ nag bëgg ko faa jël bañ na, waaye fii la ne. Ñoom ñu daal di contacter police, police ñëw, ñun leen borom kii bu fekkee nekk faa ñu ne kër gii la, bu ko defee police jàpp yóbbu, lii mën naa bañ a am.
Léegi Assane, comme yow ci Baye Fall nga nekk, d'après ci beneen version maire bi nee na ay juróom, 55 dañ koy yóbbu. Léegi loolu am na wala amul? Comme yow xam nga dara ci Baye Fall, am nga ci renseignement yu.
Waaw, xam nga xeex bu amee ak jur dagg dañuy dem. Dañuy dem. Mais ginnaaw dem nañ nag, amul lenn lu mu mën a wax lu dul lii ko sabab, li ko sabab la wax. Ak kër moom bu fa problème amee xar yi rëcc, dañuy dem seen yoon. Mais ñoom lépp lu ñu jàpp wala lépp lu ñu jël bu demee Baye Fall ga dana ko fekk. Programme nañ fa ñuy dugal, bu dee jur fañ koy dugal, bu dee oto fañ koy dugal, lu mu mën a doon, bu dee ay yére wala ceeb wala cere, lu mu mën a doon, soow mañ naan daal ma si jaaxal. Dégg naa ko mu ne dañoo naan soow, soow moom fekkee naan nañ ko, wax dëgg Yàlla waruñu woon a naan Waaw, waruñu woon a naan am soowam daal.
soow. Nee na xaw ma lu Baye Fall bi di doyee soow. Ajaratu Bambi, naka nga gisee li nga xam ne loolu la Baye Fall yi?
Waaw, xanaa di ko xaw ma naka laa ko mën a waxee, sañu ma wax ñaawlu rafetlu. Mais en tout cas maa ngi jaale ki ci gaañu. Yal na ko Yàlla jégal ay bàkkaaram, mu yeggalee ndawam àjjana firdawsi.
Amiin, amiin.
Certes waxoon naa ko la fois passée, nee naa la la répétition est pédagogique. Touba titre foncier la. Sëñ Mountakha moo leen tegal ay chartam ne lii laa bëgg ci réew mi. Mais ku ñëw ci dëkk fekk nit ñi def tànk ne wala ñu doxee benn tànk, da ngay doxee benn tànk ànd ak ñoom. Su dee mënoo jëfe loolu, fi xamaa ni laa nga dem. Loolu moom kenn waxantewu ko. Certes itam Baye Fall moo leen jox ndigal, mais Baye Fall tamit ak ñi ma ko sañ wax dañuy maam, ndax am na ñoo xam ne jëfewuñ ndigal parce que santuñ leen dóor. Sëñ Bass Abdou Khadre déglu naa ko ci waxtaanam, nee na civil mënut a régler morom civilam. C'est vrai.
Sëñ Bass wax loolu?
Waaw, civil mënut a régler moromu civilam.
Kon lu tax ñuy régler loolu civil moromu
civilam? Léegi comment ça fait que yow civil, yow Baye Fall, may ma rek, yow Baye Fall nga dem nga gis ne yow fii nii kër gii nii ñoom Modou dañuy def nangam, mu baal ma, day tux. Yow gis nga ko Baye Fall, seet na ne jëfee ndigal, mais yow civil laa, yow civil nga, wax nañ la demal nga woo yoon.
Parce que mbirum dorog du kii Baye Fall moo ko mën a lijjanti.
Mbirum dorog la.
Mbirum dorog, mbirum yàmbaa ji ñu wax ne ñooñu dañ koy jaay. Parce que am naa ñaari version yëpp, donte mu ngi ci yoon, xaw ma lan la police wax. Mais li maire bi wax ak li kenn ci représentant Baye Fall jëwriñ bi wax ba ne ñoom ñëpp buñ dee woon tey sax kontaan nañ, ndax ndigal la ñuy jëfee. Kon déglu naa ñaari version yi. Comme nag murit dafa xër te xëbe, li may wax sax nee naa ne Cheikhul Khadim bu ñëwaatoon ne suuf si jeex léegi suuf si jeex, parce que loolu mooy ngëm-ngëm. Kenn tablewul, mais dama ne Baye Fall ak ñi ma ko sañoon dafa am ñuy maam laa la wax, parce que sëñ bi jox na leen ndigal, mais new leen dem leen ngeen dóore wala ngeen gaañ wala ngeen xas wala ngeen xeex. Nañ waxante dëgg, bu dee dañ laa dénoncé ne kër gi day jaay drogue muy yàmbaa, ñu baal ma ci moo bi, demal nga woo police, nga ànd ak homme de tenue, kooku ñëw dugg ci kër gi, présenté kàttam ne dañoo am soupçon ci yéen, am nañ autorisation boo xam day wane ne ñun nit kan mooy dugg kër jàmbur di fouiller te amoo si droit. Nañ waxante dëgg, man sama kër kenn du fa ñëw di dugg di fouiller te amoo droit ci li ngay def, indiloo ma benn kayit boo xamante ne war na ne yoon moo la yabal.
Mais bu fekkee dëkk bi nga nekk sëriñ bi moo joxe ndigal loo xam Yaa ngi si dëkkam.
moom laa la wax. Didi, sëriñ bi moo joxe ndigal, Baye Fall yi dañoo war a lëkkaloo ak policiers yi, waxoon naa ko fi keroog. Baye Fall yi kese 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 munuñ liggéey bii. Xam nga Baye Fall ci lan lañ mënee ci liggéey bi? Ci sol ni, ci mèche yi, ci cils yi, ci greffage yi. Mais quant à affaire de drogue, man sama xalaat laa leen wax, dama leen yokkal. Ku siy demati fu ñu ne la kii day tux wala day jaay drogue, àndal ak policier. Parce que Sénégalais lu mu am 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 fit, ragal na homme de tenue. Te homme de tenue bu ñëwee dina am droit ci biir kër gi fuye lépp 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 lu ñu fa gis luy loolu kat def nekkul ci yoon, ñu tëj la wala ñu génn la sa kër ga wala ñu lakk sa kër yóbbu la ca xaj. Nañ waxante dëgg, tooñ baaxul, dëkk jàmbur boo loo fay def dalaa dafa war a neex borom dëkk ba. Loolu mooy yoon, mooy dëgg, mooy respect. Nee naa leen Touba titre foncier la, lu fay waay di def na nga ko xam, lu fay waay di wax. Xale yi dem ba Mbàkke di fa tox, ñoo xam Mbàkke la, mais kan moo sañ a dugg biir Ndaamaata wala biir gaar bu ndaw wala feneen nga fay taal cigarette? Kenn sañu loolu. Kon ñoom tamit nañ am jom, defaraat seen toogaay. Touba nekk na dëkk bi nga xamante ni xat na xatul, lu fa waaye def dañ koy wax, parce que nit ñi léegi li naan li tax policiers yi sénégalais ñi leen di bokk ci meilleurs enquêteurs yi, parce que yow da ngay def dara di tox wala ngay jaay, Assane toog ci wet ga ne la kër gi am na ko fi tox, am na ko fi jaay, dara mënatut a umpe. Da ngay tëdd sa biir néeg ba yaakaar ne kenn gisul la ngay def ci néeg ba di ko wax di salsa yëpp di riitambale, mu ngi ci kaw mbedd mi teg. Kon ñoom tamit nañu moytu, defaraat seen toogaay, jox xalifa bi cër, parce que borom baatin kenn mënut a xeex ak moom, te la ñuy xam ak la ñuy yëg ñoom ñoo ko xam. Nañ defaraat seen toogaay.
Oustaz, mu ngi noonu, dégg nga li nga xam ne loolu la Bambi wax, nañ defaraat seen toogaay, ñoom ñoo ko dëkk.
Waaw, dëgg la. Defaraat toogaay lu baax la, parce que dafa bokk ci li ñuy wax adab, te mooy teggin. Ah, bu fekkente ni problème bii la nag, ki dóoree fan yële passé am na ku ñu jàpp dóor ko, ndax war nañ koo dóor wala waruñu koo dóor? Loolu question la. Ki yëkkati bal pistolet dóor Baye Fall dee, ndax war naa dóor? Ak lu mën a xew, nañu enquête. Waaye lépp loo xam ne teguwul ci yoon, lu mu mën a doon ci àdduna te teguñu ko ci yoon, loolu day am problème. Wa anna haza siraati mustaqiman fa tabi'u wala tatabi'u subul. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Tidianes des Mourides, Sëriñ Muntaxa ku ne xam na ni suy digle amru bil ma'ruf lay def ak nahyu anil munkar, digle lu baax, tere lu bon. Te ku ne xam na ni yoonu murit dafa am lu ñu wax fal iznu shartun, ñoom ndigal dafa am fu ñu ko teg, dafa bokk ci seeni ponk. Ndigal li ñu joxee ek sëñ Muntaxa moo sant nit agressé, sëñ Muntaxa moo sant nit damm nit wala gaañ nit wala dóor nit, loolu sëñ Muntaxa sant ko kenn. Waaye xam lu ñu war a xam position Baye Fall yi ak taxawaayu Baye Fall yi lan la. Sëriñ Muntaxa daf leen teg ci mission. Mission bi xam nga lu ñu war a lijjanti, li sëriñ Muntaxa tere lépp moom la Yàlla tere. Moodu maa xam nañu loolu. Sëriñ Muntaxa nee na bëggul gis kuy xeesal. Xeesal Yàlla terewu ko. Soppi couleur ya couleur boo xam ne suñu borom moo ko bind, alquran wax ci ñi nga xam ne dañuy soppi seen yaram, muy benn. Sëriñ Muntaxa ni bu leen bu bëggut faa gis jigéen joo xam ne dafa léttu ba kenn comprendre lu fu létt yee jëmee, fu létt yee jëm. L'islam terewul loolu. Damay laaj loolu, li sëriñ Muntaxa tere l'islam moom la tere. Yàlla nee na kay yokk ko yokk lu yëpp la ñu def dafa xaraam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Loolu la sëriñ Muntaxa tere. Lan lañ fay tere? Ana la ashrabu ma ashrabu aqli. Jaay sàngara dañ koo tere Touba, jaay yàmba non dañ koo tere Touba. Li Sëriñ Muntaxa tere lépp moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni bëggul jullit di ko def. Jaay sàngara dafa xaraam.
Dama ni la dafa xaraam, ab jullit du jaay sàngara.
Bu ko dee wàcc si oto di ko dugal fee.
Yow ma koy jaay, ku koy wàcce ci oto, ku koy yóbbanteeg, yéen ñëpp yéen a yem ci bàkkaar bi. Charia nee nañ leen jàpp dóor leen 80 yat.
Bu nekkee chauffeur moom liggéeyam lay def rek.
Déggoo ma de, déggoo ma de, ab jullit, yow jullit nga. Moo tax loolu dinañ ci mës a def débat. Ab jullit, yow jullit nga.
Ngay liggéey.
Ñu lay liggéeyloo ci lu xaraam.
Wàcceel ñu carton yi.
Waaye yéen ngeen attention nag yéen, moo tax man la jaaykat baag ko koy jaayee kañ koy yónnee, ñoom ñëpp, chauffeur baag ñoom ñëpp a yem benn àtte ci bàkkaar bi. Li ñu war a xam mooy, Assane, waxtaan jot na ci réew mi. Trouvé te fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allah wa rasul. Yàlla nee na su ngeen demee ba yëf yi jaxasoo, xamatu leen fu ngeen di teg seen tànk, dellu leen ci téere Yàlla bi. Ma lay wax ne mboolem li sëñ Muntaxa tere biir Touba, yow da nga war a gëstu li mu tere lan la. Li sëñ Muntaxa tere mooy li Yàlla tere, yonent bi alayhi salaatu salaam tere ko. Ñu ne ñoom loolu bëgguñu koo gis biir Touba. Comme nee nañu bëgguñu koo gis biir Touba nag, ay na yéwén Assane, moytandiku ko, sori ko. Man loolu laa ci wax soxna Didi. Problème mu rey nañ ko, rey ñu ko, beneen détail la. Parce que nit du wax lu ko leerul, nit tam du wax lu ko wóorul. Problème ku rey ba tey xamaguñ ko. Bal du.
Mais sant Yàlla la, bu féete woon ci beneen cas bi lay gën a metti. Ma ni sant Yàlla la, bu féete woon ci beneen cas bi ñu ne Baye Fall rey nañ, day metti trop.
Mais Attention Assane, Assane, ñaari cas yëpp a ci yem, ñoom ñaar ñëpp ay citoyen Parce que lii ki dóor, pourquoi muy rey?
fi mu féete nii sant Yàlla la. Yàlla la.
C'est que bu ñu bëggee bàyyi réew mi, Didi, bu ñu bëggee bàyyi réew mi, ku am doole wala nga jekku say mbir, jàpp nit rey ko, naan ndox dem të dem jàpp si ñaambur, kenn du la tëj. Sénégal ci yàqu la jëm. Nga Sénégal gii nañu ko sangaat la Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum waxoon. Dafa toll ci réew mi, gis nga fi ñu toll nii, loo ci mën a dégg di Sénégal gi, lu fi neex waay def moo fi am, lu fi neex waay wax, noo ko bëggee noonu nga koy dege defee, teg ko ci sa pouvoir bopp. Mais loolu du diine, loolu du dëgg. Loolu rek laa ci amoon lu ma ci wax.
Modou, noo ko jàngatee? Est-ce que Baye Fall yi, le fait que ñu jox leen diggal, est-ce que mën nañ motale leen diggal boobu de telle sorte que xeex du am, xuloo du am, ba bal di ci tàq ba nit di ci ñàkk ba kanam? Est-ce que mënuñ ko woon def ci noo xam ne mën nañ ko def mais pacifiquement daal?
Waaw, di affaire bi day affaire bu compliqué la, mais bon, nañ ci wax tuuti li ñu xam rek. Dama jàpp ne maa ngi masawu déjà kii ñàkk bakkanam, di ko jaale waa njabootam. Mais dafa nekk mbir mu xaw a complexe pour man. État moo jëlul responsabilité am. Gis nga Didi, bu ñu waxantee dëgg, dama laaj Assane Mesere démb ne ko affaire bi fi mu awee ñaata kilomètre la ak jumaa ji. Mu expliquer ma un peu géographiquement affaire bi fi mu, mais waxuma ñaata kilomètre la. C'est-à-dire que lii Sëriñ Muntaxa aaye, bu fekkoon dañoo nekk ci réewu jullit, état bi ci boppam moo koy aaye. Waaw, ndax li mu aaye diine la. Mais dañoo nekk ci état boo xam ne état bu laïque la. Nañ wax li fi am, état bu laïque la ñu nekk. État bu laïque boo ci nekkee, nit ñi dañu am ay liberté. Ndax tey jii nii li am Touba, man wax nañ ko fii, Bambi li mu wax ba man jàpp ma ne sëñ Bass moo ko wax. Man kii laa déggoon mu wax ko, commissaire bi ñu fa affecté woon, mu juróon coow bi ñu fi bëggee def yenn kii yi, commissaire bi expliqué woon ne civil du arrêté moromu civil am. Waaw, maanaam civil, man civil du arrêté moromu civil. Ñaari civil bu ñu amee problème, ñu yoon moo leen di àtte. Xam nga Bambi am na lu mu souligné sax, mu ne dugg kër jàmbur. Bambi, force de l'ordre bi sax amul droit dugg kër jàmbur lu dul amul mandat juge. Maanaam da ngay dem, maanaam juge mooy ñëw ordonné pour ñu def perquisition. Nga mën a dugg ci biir kër nit ki pour def perquisition, wala ñu désigner arrestation, nga mën a dugg ci biir kër nit ñi pour arrêter ko. Waaw, loolu laa lay wax. Non, si, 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 Assane, dafa nànk.
Dañuy fekk ñuy naan café.
Déedéet, arrestation moo tax ma ne arrestation. Dama andi perquisition, andi arrestation. Arrestation mooy ñu ne la dama arrêté diw. Diw ba moom fu mu nekk da nga koy fekk arrêté ko.
Mais doo ko yëg.
Xaar rek. Non, yow doo ko yëg parce que kilifa gi moo la ne demal nga arrêté diw. Yow xamoo lu xew. Ñu yónnee ay agent ne leen dem leen ngeen arrêté diw. Ñoom ñu ñëw, ñu wër la. Fu ñu la mën a fekk dañ lay arrêté. Boo nekkee sa biir kër, mu am heure yoo xam ne ci lañ fa war a dugg, am na heure yoo xam ne kenn du ci dugg kër jàmbur. Boo xoolee Assane Diouf, bi ñu ko fi bëggee arrêté benn moment, benn temps, bi ñu ñëwee këram.
Dañ ko doon dajji daa ko.
De daa avant ñu koy dajji, ndànk rek. Ndànk rek, ndànk rek, mooy bi fi amee problème boobu ay ñoom ak yenn gars yi. Bi ñu agsee këram, Fekk heure arrestation passée, dañoo toog ci kër gi, buntu kër gi ba fajar 7 heures.
Fanaane dajji ba dajji.
Déedéet, dajji wuñ ko, Assane, ci fajar gi lañ ko bëggoon dijji. Assane, yoon dafa am lu tëkk ci réew mi. Li ngay wax ni boo ko waxee anarchie la, nañ wax li yoon wax.
Yoon bun bu kii, mais li ci am fan yii moom dajji rek.
Defal nag yoon bu am ak yoon buñ jalgatee, yoon buñ jalgatee. Yoon li mu wax defal Arrestation dafa am ay normes yu ñu koy teg.
Man de li ma gis moom dajji ak jàpp heure bi leen neex.
Perquisition, maanaam nga am looy seet ci biir kër jàmbur. Perquisition du arrestation. Maanaam ñu ne baa ma jëm ma ñu ne diw dafa am lu mu denc, ngànnaay wala drogue wala nangam këram. Loolu mooy perquisition. Dinañ ñëw dugg ci biir kër gi, lëñ bët ko pour génnee ko. Loolu dafa am mandat bu ñu leen di jox pour ñu def ko juge. Loolu mooy règle. Maanaam tey jii bu nekkoon dañoo nekk ci état de droit, yaa ngi wax Alassane Ba li ñu def violation de domicile la.
Bu doon mbirum yoon la Bu doon luy dox si mbirum yoon mais.
Maanaam violation de domicile la. Waaw, ak yoon ak ñàkk yoon. Bu nekkee da nga dugg ci kër jàmbur te defuloo ko, loolu mooy violation de domicile. Force de l'ordre bi mun na ko def, civil bi mun na ko def, ndax nit ki këram këram la, propriété am la. Nit waru fa dugg te amu fa autorisation. Loolu wax maa jigéen fii keroog, loolu wax maa jigéen fii keroog. C'est-à-dire que léegi nag mu des man li tax ma doon wax naan mbir bi ñaata kilomètre la.
Non, titre foncier bi la ne rek.
Waaw, dafa nànk rek. Titre foncier boo gis dafa am
Bi sës si jumaa ji ak bi mujj yam.
Parce que bàyyi ma wax la yow tamit nag.
Dama ko wax bi sës si kër gi, sës si jumaa ji ak kër ga mujj.
Boo amee looy kii nga.
Xam nga dañuy xool ba xam bu jegee jumaa ji war naa nekk ak bu soree jumaa ji warut a ne, mais kër gi sës si jumaa ji ak kër ga mujj.
Responsabilité état lay situé. Responsabilité état lay situé. Titre foncier boo gis dañ koy délimité. Maanaam titre foncier boo gis am na fu muy yem. Nañu xamal nit ñi fan la titre foncier Touba yem. Ndax Touba mi ngi màgg topp autoroute à péage bi. Touba mun naa agsi Diourbel. Bu ñu xamul la.
Bi mooy sow bi amul yemukaay. Dama ko wax Non, Touba laa ne sow bi amul yemukaay.
Non, waaw.
Li ma koy wax noonu dëgg la.
Dafa war a am yemukaay.
Mooy dëgg, dama ko amul yemukaay laa.
Bu paree yow
Non, xam nga lu tax? Non, xam nga lu tax amul yemukaay nii? Bi Sëñ Touba ñëwee dëkkee nii si Touba, Cheikh Ibra da koo dànd ay kilomètres, dem dëkk ay dëkk, dëkk ay dëkk ba wuti côté Ndindi yooyu yëpp, ay kaw Sarafal, ay Touba Fall, dëkk yooyu yëpp dafa fépp Touba mën na faa àgg.
Waaw, d'accord. Waaw, léegi moo tax ma ne, moo tax may andi la responsabilité de l'État. Touba titre foncier la, mais nañ wax titre foncier bi ñaata hectare la. Fi titre foncier mënul nekk ay kilomètres carrés. Xam nga ñu ngi wax Vatican di andi, te maa ngi gis journaux ñu naan ay Touba dafa bëgg statut comme Vatican. Non, non, gëwuma loolu. Mais ay kilomètres carrés mënul nekk titre foncier. État bi da jël responsabilité am. Léegi nag buñ délimité, xaaral, buñ délimité titre foncier bi, Ñu ne fii la yem, ña nekk ca beneen wàll gi yëpp, maanaam ñoom bokk Boo defee ñi nga xam ne dañoo dëkk ci circonscription boobu noonu, ñu am fu ñu yemale seen kàddu.
ko mën a lim. mën a am jàmm. buñ ko mën
Ku mu arrangé wul, nga jaay sa kër, génn dem ca beneen boor ba.
C'est vrai de, ku nekk xam fooy teg sa
Waaw, ndax Serigne Touba dafa jaboote ñëpp, ñëpp bëgg a ñëw dëkkaaleeg moom, mu am ay règles. Léegi nag nañ ko circonscrire ci benn zone boo xam ne voilà lu ci kii rek. Et puis beneen fi may daanelee di baal ma, damay jox benn exemple li maanaam gravité bi am tey jii nii. Supposons Baye Fall dugg nañ fa, fekk nañ fa yamba, jël nañ ko. Baye Fall yooyu bu ñu génnee ak yamba bi, bu leen force de l'ordre jàppee, da leen war arrêté ndax ñoo yor yamba. Est-ce que dégg nga baax li ma wax?
Mais bu fa waa boobaa
Dafa nang rek, parce que tey jii nii, waaw, tey jii man mun naa ñëw.
Bu dee fii amuñu droit,
Amuñu laa wax.
Amuñ ci droit.
Bu dee fii amuñu droit jëlee jàmbur.
Ak foofu.
Mais fee am nañ droit jël.
Amuñ droit bi. Loi Sénégal ci loi Sénégal la ñu
Laa wax dañoo
dañoo dem ba waxtaan ci ba
tënku. Tey jii Waa, xaaral.
Non, amuñu droit.
Mais lenn dafa
Xaaral ma
Police yooyu ko war a nangu sax bu ñu defee dañ leen di génne
police waruñu ko nangu.
Waaw.
Assane, Assane, Sénégal benn Sénégal la, mënuñu am ay citoyens à part entière.
Ñi muy wax mën nañ leen a génne dëkk.
Dama ne man mun naa nekk mbubboo Baye Fall, du ma Baye Fall, jubadi dugg Touba yor sama yàmba, police na ma kittim jàpp, man leen dama koo nangu fee ci ay Comité.
Déedéet. Ana carte bi lañ lay laaj, dañ naan la ana carte bi.
Ban carte?
Ay carte.
Da nga am carte de.
Carte dama koy délivrer. Waaye léegi man mun naa am carte, léegi naa am carte man. Yow léegi da nga bëgg a wax ne waxaar rek, dama lay laaj, ñi am carte yëpp jàpp nga ne ñu jub lañu?
Da ngay am carte, am Waaw.
Yow laa laaj.
Waaw, dañ lay saytu wala wax la règlement yi.
Kon am problème.
Boo taseeg Modou Diouf, man ma taseeg yow nga yor yàmba, am ma droit laal la, am ma droit kii.
Assane, xam nga des fois nga gis police bu jubadi, xaaral, des fois nga gis police bu jubadi, gendarme bu jubadi, ku jubadi, jubadi fépp lañ ko fekk.
Da ngay am sa lu leer. Waaw. Waaw, amul si kuréel bi ñu tànn nag ñun xool nañ ko ba
Alhamdulilah, kon alhamdulilah, kon loolu mën nañ ko éviter.
Ñëpp a jub.
Kon Baye Fall yëpp a jub, Assane wax na dëgg.